Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yépp ci turu jëwriñu Cheikh Rafal ji di Sëriñ Amdi Xadi Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu Borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram, ba yan bi nga xam ne moom la yanu di ko liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yóbbu fa fa ko soob te ànd ko ak taalibe yépp. Di jottali ab nuyoo bu bàyyikoo ci moom jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, mu di ko siyaare te di ko ñaanal Yàlla yàggal ak dundam te wéral ay cëram, ba moom it liggéey bii mu taawu ci toolu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, fu mu ko bëgg a yóbbu rek mu yóbbu ko fa, waaye mu ànd kook taalibe yépp rek. Di jottali nuyoo bàyyikoo ci moom jëm ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, waaye di jottali am nuyoo, ay cant ak i ngërëm mu jëm ci mboolem njabootu boppam gi di njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Fu nu fi mën a nekke rek, fu nu mën a toll rek, sëriñ baa ngi leen di nuyu, sëriñ baa ngi leen di sant, sëriñ baa ngi leen di gërëm, waaye sëriñ baa ngi leen di ñaanal ngir taxawaay yi nga xam ne dara desu si, lépp mat na sëkk. Ànd ak moom ndigal li nga xam ne saa su ne mi ngi jóge ci kër Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di agsi fi moom ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, te waxtu wu egsee rek yéen ñëpp ngeen àndandoo taxaw ci wetam, taxawu liggéey bi ba mu mel ni nga xam ne noonoo gënal sëriñ bi. Kon Sëriñ Amdi Xadi nee na mi ngi leen di sant yéen njabootuk boppam gi di njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye mi ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal leen, Yàlla wéral leen, Yàlla yokk seeni man ak seeni xéewal. Di nuyu mboolem taalibe yi fu nu mën a ne biir réew mi ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen sant ci li nu weesu ak fi nu toll. Xam nañ ne ndigal loo xam ne rot na fi rek, bu nu ko jëfee rek nañu xam ne taalibe rek a tax, ñoom rek ñoo taxaw tem ba ni ko sëriñ bi bëgg lépp mu amee ko ni. Kon sëriñ bi nee na seen jëf mi ngi si teg bëtam saa su ne, te li ko taawu di pas-pas bi ak yitte ji, nee na dara ump ko si, xam na lépp, waaye mi ngi leen di ñaanal kattan ak wér ak i xéewal ba ni ngeen bëgg a taxawoo liggéey sëriñ bi, saa bu ndigal rotee suñ Borom kattanal leen ba ngeen mane ko noonee mbaa nu ko raw. Ñu teew fii nag tey di jottali ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko waat si moom Sëriñ Amdi Xadi Fall di jëwriñu Maam Cheikh Fall, yàlla na fi yàgg te wér, jëm si mbooleem taalibe yi. Waaye nag ndigal li jaar si jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu toogal, Sëriñ Modou Fall mi nga xam ne moo jiite daayira Jësbul Murit di sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall, te nekk si ndigalul sëriñ bi, taxawaay yoo xam ne fanu ko féete moom sëriñ bi moo leen ko digal, sant leen ko, te waxtu wu ne muy bëgg ci seen taxawaay ak seen yitte. Waaye nag ndigal li nag jaar ci taalibeem bii nga xam ne di jëwriñam di général Omar Seck, jiite alali Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi wax ne mi ngi koy sant di ko seereel taalibe yépp ak njaboot gépp, di ko gërëm ci mboolem taxawaay yi nga xam ne am na ko ci ndigal yiy bàyyikoo ci moom jëm si ñoom alali Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom ndigal loo xam ne nag sëriñ bi jottali na ko, ñëpp dégg nañ ko, muy bis boobu yi nga xam ne Cheikh Modou Mountakha mi ngi koy taxawuloo Sëriñ Amdi Khady Fall ak njabootug Maam Cheikh Fall gi, muy bisub Sikrullah di 25 fan ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk. Incha allahu ñu war koo tàmbali bu nu sëlmalee gee ba bu nu sonee fajar, muy baatub laa ilaha illallah sa ëttub Cheikh Modou Mountakha ak penc moom nga xam ne mooy pencum Daaru Minam. Nanu ko baaxoo def rek, ñi nga xam ne ñoo jiite sikar si daanu nekk sa biir, muy sa ëtt ba sa si wanagu sëriñ bi. Mbooloo mi nga xam ne ñoo si topp, ñoom ña xaj danañ dugg foofee, waaye ña sa des daanu wër penc mi, jumaa ji, ni nu ko baaxoo di sikkar ni ko sëriñ bi diglee ba ñu sone fajar. Su ko defee nun ñëpp nu àgg suuf tàllal sëriñ bi ñaanal nu. Liggéey boobu nag am lu bari lu ko war a gunge.
Muy ay waajtaay yoo xam ne sëriñ bi sàkk woon na ñëpp ñu taxaw ba waajtaay yooyee mën a am. Bokk na ci li nga xam ne moo waral jotaay bii, mooy ndigal loo xam ne jox na ko alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitul sëriñ Omar Seck, ngir ñu togg ay xéewal yoo xam ne daanu ko fa indi, gën ngaa yàgg takkusaan nu mën a xéewlu, ngir bu waxtu wi jotee nu mën koo yëkkati. Xéewal yooyee nag, ñi nga xam ne noonu la ko bëggee, wax nu jottalil ko ko Omar Seck mii ak njaboti maam Cheikh ak njabootu alali maam Cheikh Fall, mooy dafa bëgg lépp lu mu daa def benn ci bis yi nga xam ne yëpp moom lañ mas a weesu, tey jii mu yokk ko ba mu mat 10. Mu mel ne tey dañ koo jox ab lim muy ndigalul 50 mbana ak juróom yoo xam ni sëriñ bi da koo wax mu sant ko togg ko ñamul Tuubaa, mooy ndawal kese lay doon, mu indi ko ci waxtu woowu nga xam ne moom la waxtu moom la sëriñ bi tànn, muy takkusaan rek wala lu sës si takkusaan, ngir mbooloo mi mën a xéwlu bala ñoo tàbbi si liggéey bi. Loolu nag moo taxoon sëriñ bi wax ne nan ko yaatalal liggéey boobu yi mu egg si mboolem ñi mu bokkal alali maam Cheikh Fall, waaye mu àgg si mboolem taalibe yi, mboolem murit yi, fu ab taalibe nekk te liggéeyal Cheikh Fall ñor la si ëttub sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nga xam ni ab tooloo ngi noonu, aw waara ngi noonu woo xam ne mën nga see tàbbal saw ñaq, mën nga see tàbbal sa jëf. Liggéey bi nag Sëriñ Omar Seck mii toog di général mook alali maam Cheikh Ibrahima Fall fas nañ ko yéenee taxawu ni nga xam ne noonu lañ ko sëriñ bi digale, ni nu ko baaxoo def saa su ne bu nu masaa jot ndigal. Ñu ngi si waajtaay yi, kon ñu siy woo nag mbooleem ku bokk si alali maam Cheikh Ibrahima Fall, wala mbooleem ku jàpp ni ku bëgg a bokk si alali maam Cheikh Fall, wala mbooleem koo xam ne kii am nga yéenee liggéeyal maam Cheikh Fall si liggéeyali sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom lay jot, ndax yaakaar si ngërëm loo xam ne mën na laa jëriñ àddina, mën na laa jëriñ àllaaxira, waaye biir réew mi nag ak bitim réew. Kon sëriñ Omar Seck ak alali maam Cheikh Fall muy général mi ngi si xaar ñëpp ñu fa si ànd seeg moom, ndax Cheikh Fall waxoon na dabe ndab. Boo seetloo kër maam Cheikh Fall, li fi ëpp si ab yëngutu bokk na si togg ay ñam yu sell di ko joxe. Loola yemul rek si koor gi nga xam ne ñu bari loolu la ñu baaxoo gis, waaye ndigal lu fi mas a rot rek, la nga xam ne moo say wàllu maam Cheikh Fall, dara gënu saa kawe togg ay ñam yu sell, def sa lu baree bari, la sa war a nekk lépp nekk sa, ñu yët ko njaboot gi, ñu xewloo ko ngir mën a eggale ndigal yooyu nga xam ne moom la ñu nekk. Kon sëriñ général Omar Seck mi ngi woo mboolem alali maam Cheikh Fall, ñu xam ne ndigal la ngi nii loo xam ne ndigal gënu koo màgg, ndigal gënu koo rëy, ndigal gënu koo am ab dayo, waaye ndigal gënu koo yaakaaru nag si am ngërëmul Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, muy togg ay ñam jox ko ñoo xam ne danoo fas yéene yëkkati baatub laa ilaha illallah si ndigalu Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha Xaadimu Rasuul. Kon ñu ngi siy nekk ñëpp nag, ñamul Touba la war a doon, muy ndawal képp. Kon nag na ñëpp xam ne ndigal laa ngi noonu rot na te tàmbali nañ ci, tàbbi nañ ci. Képp koo xamante ni kii am nga yéene ànd seeg ñoom, na nga jokkoo ak moom si yoon yi nga xam ne baaxoo ngeen koo xam mu di ko joxe. Waaye rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéenay alali maam Cheikh Ibrahima Fall, te naka jekk ndigal lu ngeen mas a am rek daane ngeen ko, def ngeen ko noo xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, xolam sedd si mu ñaanal leen. Liggéey boobu nag sëriñ bi dafa wax ni waxtu wu sottee ni ñu ko baaxoo daanu ko teg si loxol Jësbul Murit, daayira Jësbul Murit, te sëriñ Modou Fall mii ma toogal jiite ko. Mooy daanu ko teg si loxol sëriñ Modou Fall mi nga xam ne naka jekk moom mooy nangu liggéey boobu yi, séddale ko fépp fu mu war a àgg, mu àggale ko fa, ba nga xam ne bu nu tolloo si war a yëkkati dina fekk ñëpp mën a jekk ngir mën a tàbbi si ndigal li nga xam ne moo nu fay dajale. Kon nag yéen waa Jësbul Murit, yéen it, yéen ñëpp ngeen taxaw tem ànd ak sëriñ Modou Fall. Ndigal loolu la leen sëriñ bi jox, muy sëriñ Amdi Khady Fall. Kenn ku si nekk, góor ak jigéen, na laxasaayu jekk ba liggéey boobu su egsee ak yeneen liggéey yi nga xam ne yëpp nag mi ngi koy liggéeylu, bu agsee ba tege ci seeni loxo, yéen ngeen fexe taxawaay bi nga xam ne moom la sëriñ bi séentu si yéen te digal leen ko, ngeen am tey taxawoo ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi nag bàyyiwul dara, lépp lu jëm si luñ mën a xéewaloo sëriñ bi bàyyiwu ko. Ñam wi dañ koo tudd, waaye ñam wi bari na lu koy gunge, muy am ndox, te ndox dafa mënta ñàkk, ku si lu si mën a fàggu du doy. Li ñuy wax xeeti naanu yi ñuy naan, ku si lu si mën a fàggu du doy. Li ñuy wax si xeeti fruits yi ñuy jëfandikoo, lees si fàggu du doy.
Ba lu mu mën a doon rek loo xam ne.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.